Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax, tey ñëw ak yéen ci xadiisu juróom-ñeenteel. Kon alxadiis attaasi an Abdillahi ibni Omar an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: afdalul muminin, ki gën ci way gëm Yàlla, islaaman ak jullit, man mooy ki nga xam ne salima mucc na al muslimuna jullit ña min lisaanihi ci aw làmmiñam wa yadihi ak loxom. Wa afdalul muminin, ki gën ci ñi gëm Yàlla imaanan ak ngëm, ahsanuhum mooy ñi ci gën a rafet xuluqan ci jikko. Wa afdalul muhajirin, ki gën ci way gàddaay ñi, man mooy ka nga xam ne hajara gàddaay na maanaa nga xam ne naxa tere na allahu Yàlla taala kawe na xan walis ko. Wa afdalul jihaad, gën ji jihaad, man mooy koo xam ne jahada jihaad naag nafsahu bakkanam fi zaatillahi ci jëm Yàlla ji azza wa jalla. Abdullahi ibni Omar moo nettali jële ca ku baax ke sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñi gëm Yàlla ña ca gën a rafetle ak njullit, gën jaa matle ak njullit, mooy ñi nga xam ne seeni mbokki jullit mucc nañ ci lori seeni loxo, mucc ci lori seeni làmmiñ. Maanaam jullit boo xam ne fexe na ba mbokki jullitam yépp mucc ci lori làmmiñam, du jëw kenn, du xas kenn, du ŋàññi kenn, du lor kenn daal ci aw làmmiñam. Fexe na it ba mbokkum jullitam du loroo ci loxoom, du dóor kenn, du jalgati jëm ci kenn, du sàcc kenn. Jullit bu mel noonu moo gën a rafetle ak njullit, gën a matle ak njullit. Su ko defee nag daa mel ne lor ci làmmiñ moo gën a yomb lor ci loxo, ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ci ndénkaan ba rek ne wal yaslamil muslimuna min ada alsinatikum kama salimu min ada aydikum. Ne na ngeen fexe ba jullit ñëpp mucc ci seen lori làmmiñ ni ñu muccee ci seen lori loxo. Xam doo fekk kenn rek daal koy dóor ba nangam, waaye làmmiñ moom lor ci doomu aadama ci jëw baa ci xaste baa ŋàññee baa ràmbaaj daa yomb. Ku baax kii ne ñi gëm Yàlla ñi ci gën a matle ak ngëm, gën jaa rafetle ak ngëm, mooy ñi ci gën a rafet ay jikko. Lislaam daa fonk jikko yu rafet lool, ba boroom wax na ci lu bari ak nam ko tagge yonenteem bi, yonenteem bi wax ci lu bare bare bari, dana ñëw sax ci xadis yi ñëw incha allah. Waaye daal mu ne moom ka gën a matle ak njullit rek, gën a rafetle ak ngëm, mooy ñi ci gën a rafet jikko. Ku baax kii ne gàddaay yi gën ci gàddaay yi mooy wan ginnaaw rek la Yàlla tere. Gàddaay la Yàlla tere daal, jëm ci la mu digle moo gën ci mboolem gàddaay yi. Wa afdalul muhajirin man hajara ma naha allahu taala anhu. Mu ne nag jihaad ji gën it mooy fexe ba jihaad ak sa bakkan ci jëm Yàlla ji, maanaam nga seet rek la Yàlla bëgg nga tëj fa sa bakkan, bañ ko faa génneti ba mukk mukk mukk. Jihaad jooju moo gën a màgg ci jihaad ji, na ko suñ bi waxe woon rek ci téere yi. At koy giñ ne wa huwa laxamriyal jihaadul akbar kama ata bihi anhumul xabar. Kon ki gën a matle ak ngëm, gën a rafetle ak ngëm, mooy ki nga xam ne mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Gën a rafetle ak ngëm it, gën koo matle, mooy ña gën a rafet jikko. Ña gàddaay la Yàlla tere it, gàddaay googu moo gën ci gàddaay yi. Fexe ba la Yàlla tere nga wan ko ginnaaw. Jihaad ji gën it mooy jihaad sa bakkan ci jëm Yàlla ji, seet la Yàlla bëgg rek, la mu gërëm, nga teg fa sa bakkan, tëj ko fa, mu bañ faa génnati mukk.